Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su ne. Tey nag ñu ngi kër le roi médecine traditionnelle du monde, ni ñu koy defee ci saa su ne, borom faajuru naajuru ajjuma bentene binti yaanu ko ni caamaani ko ni damanka. Tey nag mu nekk mardi le 1er février 2022, ñu ànd ceeg le roi médecine traditionnelle du monde, borom faajuru naajuru ajuma bentene bintu yaani ko ni caamaani ko ni damanka, daal ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy jàmbaaru l'islam. Kooku mooy kan? Le king all the kings. Kooku mooy le kan? Le sauveur de l'humanité yi di ko woy le phénomène de l'univers. Mi ngi noonu, mooy jàmbaaru l'islam, le multimilliardaire de Seydina Mouhamed. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, le jantal mara, le meilleur marabout de sa génération. Kooku mooy kan? Les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Jàmbaar jaa ngi noonu doo ko yegg si fii. Ñu ngi ci Cambérène 1, en face terrain Jamono. Di leen fàttali li nga xam ne moom mooy numéro téléphone bi du 78 137 47 19, 78 137 47 19. Macha Allah, ñu nekk fii ci VDN 3 bi, côté plage yu Cambérène bi, macha Allah, près de terrain Jamono. Toujours ñu ànd ceeg Thierno Moule Sow, les frères rouges, meilleur marabout de sa génération, le multimilliardaire de Seydina Mouhamed. Jàmbaar jaa ngi ki nga xam ne moo toog ci Sénégal, moo toog ci Afrique lay waaye moo toog ci Ndakaaru, daal di jàkkaarloog li nga xam ne moom mooy géej gi, di jëflanteeg jinne yi, di dimbale ñi nga xam ne ñoom ñooy jaamu Yàlla yi nga xam ne dañoo possédé, ànd ak li nga xam ne moom mooy les mauvais esprits, li nga xam ne moom mooy jën di jinne ak dëmm yi, ñoom la ñuy topp ci saa su ne. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu. Kon nag mi ngi noonu ni lay demee ci saa su ne sur la TMS TV. Mi ngi noonu, jàmbaaru l'islam, gis ngeen ko noonu, mu ànd ak ki nga xam ne moom mooy garde rapproché Diop Moulé, daal di ciy ànd ak ki nga xam ne macha Allah mooy Yarma ci volant bi, daal di ciy ànd ak ki nga xam ne moom mooy lieutenant Konaté. Macha Allah, toujours ngeen gis Ousmane sécurité daal di nekk ci li nga xam ne moom mooy tali bi ci saa su ne, di régler li nga xam ne moom mooy embouteillage bi. Ginnaaw sëriñ bi mi ngi noonu di ñëw, macha Allah, le roi des rois, le king all the kings, mi ngi noonu, macha Allah, jàmbaaru l'islam baa ngi noonu, le jantal mara, le meilleur marabout de sa génération. Kon nag doyen mi ngi noonu, suñu jàmbaar ji mi ngi noonu di ñëw.
Voilà, merci. Donc, merci, merci beaucoup. Merci. Téléspectateurs yi, en ce moment, vous voyez le véhicule du marabout qui est en train d'arriver au cabinet médical situé en face de la VDN, mais aussi à côté du terrain Diamono. Alors, ce mardi 1er février 2022, mu doog a yegg si noonu nag pour rencontrer les patients, mais aussi les accompagnateurs, mais ceux-là qui voudraient bénéficier de ces prières. Alors le marabout vient à présent d'arriver à bord de son véhicule, ma ne ko en bord de son véhicule de 4x4 rouge, sous les vigilants de la garde rapprochée. Donc yegsi na, mu ngi ci biir oto bi, et d'un moment à l'autre, il ne va pas tarder à descendre du véhicule. Ñu leen di defal commentaire yi nag, Ayaratu Ngoone Dia, ma fas yéene ànd ak moom ci commentaire yi, Youssou Diallo ci caméra. Alors Konaté, il est là, il est là aussi, Diop Moulé, ils sont tous là présents pour accompagner le marabout comme ils ont l'habitude de le faire. À cet instant même, Ngone, sëriñ bi yegg si.
Macha Allah.
Wàccagul nag, mais xam naa ne du tardé pour mu wàcc.
D'accord, mi ngi noonu, di ko nuyuwaat, di ko ziyaaraat, di ko jox suñu wàccuwaay, di yeesal sama njëbbal ci saa su ne. Mi ngi noonu, le roi de la médecine traditionnelle du monde. Kooku mooy kan? Borom faajuru naajuru, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag jàmbaaru l'islam yegsi na, mi ngi noonu doog a wàcc li nga xam ne moom mooy buntu clinique bi. Kon nag mi ngi noonu, comme ni ñu amee habitude di ko def, doyen ci biti, ci biir mi ngi fees dell, foo sànni mbàtt mu tak. Ndax lan? Nit ñi jóge fu nekk ci àdduna bi di ñëw, Ay Gambie, ci sous région bi, yaakaar naa Sénégal, fu nekk la ñuy jóge ci biir dëkk bi di fi ñëw. Ndax lan? Yàlla suñu borom li nga xam ne moom la def ci moom, muy baatin, baatin dëgg, baatin bi nga xam ne moom mooy jàkkaarloog jinne yi ñuy daanu, di jàkkaarloog jinne yi ñuy vibrer ci saa su ne. Kon nag mi ngi noonu, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king all the king, mi ngi noonu, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag mi ngi noonu, mooy Thierno Moule Sow, jàmbaaru l'islam, le king all the king, mi ngi noonu. Comme ni mu amee habitude di ko def, macha Allah, bu yegsee day toog ci 4x4 bi, macha Allah, lépp nekk ci ay téléphone am, macha Allah, ndax moom fu mu toog rek day liggéey, ci biir oto bi, këram, ci bureau bi, fépp fu mu dem rek, na àdduna wërngal këpp ñoom ñoo ko soxla, jox ko bopp. Ndax lan? Yàlla subhaanahu wa taala li mu def ci moom. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, doyen.
Ah, defe naa oto baa ngi bugg a ubbeeku de.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, oto bi de mu ngi bugg a ubbeeku.
Macha Allah, daal di toujours sañ seeti rek, defati li nga xam ne moom mooy maninam rek, macha Allah. Mi ngi noonu, sëriñ xale, sëriñ physique, sëriñ doole.
Ngoné, Nga commenter ñu sañse bi.
Waaw, sëriñ kattan, mi ngi noonu, macha Allah.
Février.
Daa def jaune bu baax, mi ngi noonu, les frères rouges, sëriñ sañse, sëriñ physique, sëriñ doole, sëriñ kattan, mi ngi noonu. Sañse log la heure bu yeewoo, li ma koy wax ci saa su ne, sañsologie lay jaar, macha Allah, ndax ëttum sañse moom ku mu ko bokkal rek, yaakaar naa na di nga dem bàyyi ko, ndax mooy la marabout des jasneer ba. Mi ngi noonu, macha Allah, gis ngeen. Sañse rek lay def.
Il descend d'abord le pied droit.
Macha Allah, gis ngeen wàcc noonu ci kat katam bu rouge bi. Macha Allah, def grand boubou bu baax, grand boubou bu tuuru ba ci suuf, macha Allah. Xam nga ne suñu sëriñ ci seen manqué wul. Mi ngi noonu, jasneer la def bu baax, macha Allah, toujours rek comme d'habitude, égal à lui-même. Def ay dàll tamit, macha Allah, croco yu baax yu marron, def sac bu marron, macha Allah, def chapeau bu marron toujours tamit, col baa ngi noonu en tigre. Kon nag nii la sëriñ bi am habitude di def ci saa su nekk. Jàmbaar jaa ngi noonu, le king, le king all the kings, macha Allah, mi ngi noonu. Doyen, muy jàmbaaru l'islam, muy sëriñ boo xam ne yaakaar naa ne dafa marqué ay empreinte am ci médecine traditionnelle du monde. Kon nag mi ngi noonu, suñu jàmbaar jaa ngi noonu, le roi médecine du monde laa ko tuddee. Mooy kan? Jàmbaaru l'islam, mooy ki nga xam ne moo fi toogal l'islam. Li jinne yi bañaloon suñu maam Aadama, kon tey dañuy dellu soit di ko nangul. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, sëriñ bi nga xam ne macha Allah moo fi def lu fi kenn deful, macha Allah, ndax lu toll ne jinne ak melukaanam, jinne bu nekk ak melukaanam, ñii safara, ñii ay melukaanu jinne, ñii ay jaan, ñii lu nekk ci àdduna bi. Te Thierno Moule Sow, yaakaar naa ne lu jinne rëy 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 rëy, balaa moo mën a jàkkaarloog jinne yi sax, ne leen ne na caméra bi taxaw. Kon nag noonu, waaye tàcculee ma sama waa ji, jege si leen, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, ki Yàlla dénk kun fayakunu jinne. Ah, ni ñu weex yaay ñëw, jóg leen taxaw, na ñëpp taxaw, ñu daal di nuyu ki nga xam ne mooy sëriñ bi. Jóg leen taxaw, ñu daal di sargal ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Jóg leen taxaw, ñu daal di sargal ki nga xam ne moom moo marqué ay empreinte am ci li nga xam ne mooy wàllu médecine traditionnelle du monde. Mooy kan? Borom faajuru naajuru ajuma bentene binti yaanu ko ni caamaani ko li damanka. Yaakaar naa ne bi nit ñi daan dem Serigne Ndiaye ak Serigne Diop, Serigne Seck ak ñoom Serigne Tunkara, ñuy gis ponkalu maamu jinne yi la topp, waaye duñ ko ñemee tudd. Da ngay dem ñu naan la: ana sa wujju bi, ana ku ñuul ki, ana ku xees ki, ana ku bële ki, ana ku vert ki, kii moo la topp wala ngelaw seytaane moo la dugal. Sama waa ji yaa ñëw loo dindi ko ba mu set. Kooku mooy kan? Jàmbaar l'islam, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Mooy kan? Thierno Moule Sow, kun fayakun. Kon nag jàmbaar jaa ngi nii, tubaarikàlla, macha Allah, le marabout le plus osé du monde, le marabout le plus élégant du monde, le marabout le plus osé. Mi ngi noonu, jàmbaar ji. Osé mooy lan? Di faj, di filmer, di jàkkaarloog ay jinne, macha Allah, naan ko: jinne noo tudd? Mu naan ko: nii laa tudd. Jinne foo ko toppee? Mu naan: fii laa ko toppee. Jinne noo ko tuddee? Mu naan: fii laa ko duggee. Kon nag kooku mooy kan? Mooy jàmbaar ji Thierno Moule Sow, kun fa yakun. Thierno Moule Sow, Soundiata Keita sa maam, tubaarikàlla, macha Allah, Sega looy sa maam, tubaarikàlla. Ndax waxkat yi wax nañu ba perte ba dig na ba tala joola, amatuñ luñ wax, tubaarikàlla, macha Allah. Dañ doon toog di wax naan charlatan la, waaye tàccu leen ma, may leen ma loxo sama waa ji. Waaw, ma leeral leen ko ba mu leer. Dañ doon toog ñaamaani yaraani suudu ala ñaamaani yaraani daalaani. Dañ doon toog fi ñu toog di tëdd grand moussé naan lan sëriñ bi day fay nit ñi ñuy daanu, tubaarikàlla, macha Allah. Dama ne millions yi Thierno Moule Sow di fayee, xanaa ko fay fayit.
Tubaarikàlla macha Allah. Ñu ne deeta waay, ah, ñu naan Thierno Moule Sow, macha Allah, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Ñu daal di ñëw naan jàmbaar l'islam, ah, li muy def du ko dëgg, nangama nangam, charlatan la, nii la demee, nee la demee. Mu jël photo sëriñ sépp teg seen naa limaamu, teg ki nga xam ne mooy Baye Niass. Ñu ne deeta waay, mu teg kii nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy. Ñu ne deeta waay, mu daal jël sëriñ yëpp teg leen, ndax lan? Ñu xam ne diine rek moo ko ñor ak l'islam. Ñu ne deeta waay, doomam daal di juddu, mu tuddee ki nga xam ne mooy Seydina Mouhamed, borom barrière or yi. Ñu dig ba mel ne batala joolaa, ñu xam ne fii doxatul, tubaarikàlla macha Allah. Ñu ne deeta waay, sëriñ bi nga xam ne day luyee suñu waa ji, ku yëkkati 100 millions def ko ci askan bi, kooku loo fayee appartement të nga ko, wala loo jëndee appartement tënale. Waaye tàcculee ma les frères rouges qui détecte les mauvais esprits, jàmbaar jaa ngi noonu. Ñu ne deeta waay, amul kër, nangam ak nangam, tubaarikàlla macha Allah. Yow hippopotame, yow mankan kunkan kunkaran kankan, nga toog di dóoru naan amoon lu mu fayee. Sama waa ji, tubaarikàlla macha Allah, wóolu ak confiance, toog marabu bi nga xam ne dafay marqué ay empreinte am, di def àdduna bi yëpp di gis, naari soxla ko ca Dubaay, tubaarikàlla macha Allah, daal di koy woolu. Mooy photo bi nga xam ne moo yëngal jamono, ay sikkimam allaaxu, ay bëtam allaaxu, léppam, ay tànkam allaaxu, ay xafam alxaaxu, ay bëtam yëpp allaaxu, tubaarikàlla macha Allah. Muy confirmation de nitu yàlla, ndax ku alxuraan feeñ sa kanam, kooku mooy alkubeer magum tëj. Macha Allah, jàmbaar jaa ngi noonu. Ñu ne deeta waay, non non, foofu nooy nañu teg ko. Ñu ne deeta waay, ñu naan Thierno Moule Sow mooy fay nit ñi ñuy daanu, dañuy théâtre. Man théâtre kat bi ba ma ci séenee, da ngay dem mu fay la nga daanul ko, bërëngul ko, tubaarikàlla macha Allah. Thierno Moule Sow def en direct, teg contrat yi ñuy ligne approuvé rek nga signé, tubaarikàlla macha Allah. Ñuy génne ay millions duñ ko fay. Yaay seul marabout traditionnel bi ñuy fay ay millions ci àdduna bi. Tàcculee ma Thierno Moule Sow, jàmbaar gi, kenn du moom ci mim réew. Ñu la deeta waay nag, seen xoolal fu mu toll nii, ñu naan yóbbante galgal ubbul làmb, fu mu toll jeexal nañ tàq. Xam nga léegi lu ñuy wax, waaw, ñi nga xam ne dañ koy fay ñuy dem di taasoog di woyek di fecc. Su ma neexee mun laay tëgin maam sama sëriñ mu mën di def àdduna wër nga këpp, génne ci man ñaata génne. Su ma neexee mun laay tëgin, ma ne su ma neexee damay mu laay tëgin ba mu neex. Xam nga kan mooy sa maam Soundiata Keita? Macha Allah, ñoom géwél yu baax yi, ñoom Jaliba dañu doon toog di ko tiim, di ko bàkk, naan ko yaa fi def lii, segolooy sa maam, segolooy sa baay, segolooy sa yaay, diw ak diw ñooy sa maam, yaay gaynde gi, yaay jàmbaar ji. Ñun bu ñu neexee dañuy toog ñu tëgg suñu marimba, macha Allah, parce que dañoo am lu kenn amul. Suñu neexee ñun ay géwal lañu, tubaarikàlla macha Allah. May toroo de biir nangoo doon sa géwal, da ngay liggéey ñu di la bàkk, ndax géwal pire macha Allah bu toogee tiim géeram, tiim gayndeem muy liggéey, yaakaar naa ne boo koy wax naan ko diwoy sa yaay, diwoy sa baay ak diw, naan ko ndaanaan nga, jinne bi yaa ko daaneel, jinne bi yaa ko wàcce, yaakaar naa day yokk ko dooleem. Waaye tàccu leen ma Thierno Moule Sow. Perte nga de, digg nga na batala joola hippopotame loolu dese, macha Allah. Ñoo ngi nii géwalu Thierno Moule Sow yi, dañ koy bàkk di ko jiiñ ni ko maamam Soundiata doon ko defee, ni ko nit ñu baax ñi, macha Allah, buñ daan dem xale, suñu kilifa yi dañ daan am ñoo xam dañ leen xalamal, di leen gitaaral, di leen bàkk, di leen jiiñ, macha Allah. Jàmbaar jaa ngi noonu. Kon nag mi ngi noonu, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, yaa fi def lu fi kenn deful. Oto bi ci kanam nag la ñuy corné, bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Jinne yaa ngi nii. Fu ne la ñuy jóge ci àdduna bi di ñëw.
Jinne yaa ngi noonu.
Waaw.
Ma naar naar yaa ngoog, lu ne fàng kenn du ko jeex. Defe naa ne am na ku daanu fii léegi. Kon nag suñ caméra mbay sëriñ bi, ah, nag daan gis la Daan am amaat na.
lu ne fàng kenn du ko jeex.
Kenn ñeexu ko.
Waaw.
Wallaahi wallaahi taalaahi.
Du sol lu ñu
Madame Sow ñeexu ko. Wutal lu la ñeex nga doogee, nga doogay gon si.
Waaw.
Fuddal lu la doogay gon si, yow yaay borom sañse bi. Macha Allah kaana.
Waaw.
Borom xam-xam bi.
Borom baatin bi.
Borom duwaa jaabi. Bamba mas xam. Cerno mas xam. Cerno mas xam. Cerno mas xam.
Waaw, tàccu leen ma mos xam waay.
Billaahi wallaahi taalaahi, maa jeex si yow ni suukar jeexe si ndox. Jërëjëf Sow.
Waaye tàccu leen borom faa juru naa juru waay. Jinne xanaa tey da ngeen seet. Dee leen applaudissez waay. Waaw, kon nag mi ngi noonu. Jàmbaar jaa ngi noonu, waaye am na jinne bu daanu noonu ci ginnaaw. Lii moom yaakaar naa ne du fi guleet, du fi gan. Alaaji Thierno Moule Sow ñëw ci teddam, ñëw ci li nga xam ne moom mooy leeram, ñëw ci li nga xam ne moom mooy baatinam. Yaakaar naa jinne yi commencé di fal salfaañoo. Doyen.
Waaw.
Jinne yi di commencé nag, macha Allah, di cokoro boole ala pimpi naana. Ndeysaan.
Tasoo sunu yaakaar de waroonu.
Ndeysaan.
Fecci woonu kolere de waroonu. Waroonu, waroonu, waroonu.
Waaw.
Tasoo sunu yaakaar de waroonu.
Ndeysaan.
Fecci woonu kóllëre de waroonoo.
Mi ngi noonu. Nii lañ daan bàkkal maamam Soundiata Keita, dañuy wax ba mu neex. Xam nga waxataa boo demee ba xamatoo looy wax. Macha Allah. Waaw, waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Soo demee ba xamatoo loo wax, da ngay tâtonner. Dañ lay bàkkal, di la way, di la jiiñ ba mu neex. Ngay jàpp jinne di leen ruq ba ñu nooy. Jàmbaar jaa ngi noonu. Moo ngi noonu.
Dëgg la.
Yu tedd yi nga xam ne Allahu Muhammad lañ ci bind. Doyen.
Ngoone.
Sëriñ baa ngi xuus de.
Waaw, mu ngi xuus di xool, di xool, di xool patient yi, di leen fixé ci bëtam bu tedd bi, bëtu Allahu bi, mu ngi leen di xool, di leen fixé. Ngoone, yaa ngi tudd léegi affaire location. Ay waay waay waay, sëriñ bi xam ngeen ne am na lu mu fay location. Mu ne ah bon, dañuy wax location. Xaaral nag ma ñëw jënd immeuble 244 millions. Comptant compté. Defe naa ne loolu, ah, como mënu ko de.
Como mënu ko de.
Déedéet.
Doyen. Ak sangu seddaay ñooyam koy def.
Dëgg la.
Wàcc. 246 millions et poussière. Moom la jënd li nga xam ne moom mooy villa bu mag. Ndax lan?
R plus 3.
R plus 3, sept appartement.
Waaw, waaw.
Xam nga ne ñun patients yi mënuñoo dëkkee lool de. Sept appartement, 200 et quelques mille et poussière la ko jëndee, 200 millions. 46 mille, 246 millions et poussière la ko jëndee. Kon nag mi ngi noonu. Jënde bi, sëriñ bi nee na xajal leen ma ko. Maag jinne bi ma xool.
Waaw.
Jinne baa ngi wàcc de. Jinne baa ngi wàcc.
Dem na teer.
Waaw, dem na teer. Gis ngeen jinne baa ngi raam. Mi ngi mu ngi lay jinne bi génnoon ci biti de.
Waaw, mu ngi lay moytu de,
Jinne baa ngay raam di dem de.
Te xam nga ne dafa sëgg, mais moom may teggi. Gis ngeen?
Sëñ bi mi ngi may fàttali jinne bi doon raam jëm ci biti de. Bi tamit nañ ko xajal xool. Bii tamit mi ngi tëdd de, di raam di dem. Mi ngi noonu de. Jinne baa ngi noonu di raam. Ndax lan? Alaaji Cerno Moule Sow, leeram gi nga xam ne moo nekk ci moom, li nga xam ne moom mooy baatin bi nga xam ne moom moo nekk ci moom. Waaye jaaraama suñu sëriñ bi, waaye tàccu leen ma ko. Jinne baa ngi koy dande kum dande sore. Te boobu ba tey mi ngi fi, te ñëpp a ngi fi. Gis ngeen jinne bi. Bii de moom may fàttali ko jinne ba génnoon ba ci taliba. Tey jàmbaar ji, ah, bu yoon jeexul waaxu sil du jeex, waaye tàccu leen ma sama waa ji. Ay, le meilleur marabout de sa génération, bu ñu neexee mun laay cegin. Macha Allah. Ndax ku am sëriñ bu mel nii, bu la neexee dañuy toog taxaw di taasu, di way, di ko kañ, di ko bàkk, macha Allah. Ndax ku gis sa giir gu baax di def lu baax, tubaarikàlla, macha Allah, mag ñu baax ñi sax bu ñu daan dem xare dañ daan ànd ak seeni géwël, ñu leen di bàkk, ñu leen di jiiñ, di leen wax seen xeetu baax baax, di leen wax xeetu baax lu ñu def.
Ngoone.
Kon nag mi ngi noonu.
Ngoone, jinne ji day mënul jàkkaarloog sëriñ bi, mënul bokk ak moom kër gi. Mu ngay génn.
May fàttali ko jinne bi génnoon.
Waaw, waaw.
Jinne baa ngi noonu di direeku de. Ah, bii na xanaa ne moom mooy deuxième fois jinne di jàkkaarloog Alaaji Ceerno Moule Sow. Alaaji Ceerno Moule Sow moom it ba tey waxul de.
Mu ngay dem de.
Mi ngi koy topp ci kàttanam, mi ngi koy topp ci leeram, mi ngi koy topp ci li nga xam ne moom mooy baatinam. Kon nag mi ngi noonu, sëriñ baa ngi noonu. Ma ne ko sëriñ baa ngi noonu. Tubaarikàlla, macha Allah. Ba tey xoolul comme ndaw soosu rek. Ba tey xoolul.
Mu ngay dem.
Jinne baa ngay sëgg te ba tey ma ngay dem.
Mu ngay dem.
Gisoon nañ ko ci benn xale.
Kook yuuxu nag. Ñu ne ngeen ñëw seetaan. Ñëw leen.
Ak ay xël. Ay waay. Ah, yaakaar naa ne dëggay dëgg. La ta ginnaaw dëgg yëpp pinton la. Kon nag mi ngi noonu.
Lii day du kenn la gulet.
Xam nga bu doon nit dëgg du jaar ci ndox bi, ndox bu tilim bi. Kon nag mi ngi noonu. Oh, cay Thierno Moule Sow, les frères rouges, cay le king all the kings. Kon nag ñu daal di ubbi xool xar yi sax dañoo jommi, ndax bañ nekkee ci kër gi ba tey mosuñoo gis lii. Ay waay, xar ya jommi nañu. Xar yi de ñu mel ne ku dugg cinéma. Mi ngi noonu. Dafa sëgg. Ba tey xoolu ko. Koy waay, jàmbaaru lislaam a ngi noonu. Doyen, ah, lii ku mu dayatul dara dootu la day. E parce que ay tàccu leen ma Alaaji Thierno Moule Sow. Jinne bi génn na ci kër gi. Oh, tàccu leen ma Thierno Moule Sow, le jantal mara.
Mais Ngoné, li ma jaaxal moom siggiwul te gis na yoon bi.
Gis na yoon bi.
Waaw.
Xoolul. Bii mooy deuxième fois jinne di génn. Waaw.
Waaw.
Mi ngi noonu. Waaye courant du pile, waaye tàccu leen ma sama waa ji. Le meilleur Sa génération.
Yéen a ko gis.
Kon nag jinne baa ngi noonu.
Li de amoon na.
Bi mi ngi noonu. Xam
C'est pas la première fois te xam nga ne kii.
Tay ko.
Waaw.
Kon nag mi ngi noonu, mi ngi
Il faut arrêter.
Ñu stoppé tali bi.
Waaw, il faut arrêter.
Di xool.
Parce que
ñu stoppé oto yi. Gis nga leen noonu. Macha Allah, le king all the kings. Cay jàmbaarul islam. Thierno Moule Sow ngi noonu. Ñiy xool xale bi fu mu jëm. Macha Allah, ndax lii boo ko gisee dafay bëgg a xaruloo xale bi. Kon nag mi ngi noonu, ci biti la jinne bi génnee ba li nga xam ne moom mooy biiru kër gi. Kon nag mi ngi noonu, mi ngi noonu, ci digg tali bi la jëm. Cay Thierno Moule Sow, jàmbaarul islam. Gis ngeen nii la ñuy def di rey nit ñi. Kon nag mi ngi noonu, sëriñ bee ko wax. Kon nag mi ngi noonu, mu nekk li nga xam ne macha Allah, c'est la deuxième fois ñu koy gis. Kon nag leer na, lu na faa nga kenn du ko jeex. Ay ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Serigne Diop. Waaw, kon nag ñu may ñu tuuti.
Waaw, nañu may tuuti ñu xool lan lay def. Waaw, nañu may tuuti ñu xool, gis ngeen.
Mi ngi noonu, leer Leer na nañu, lu ne faa kenn du ko.
Gis ngeen ah. Du gis ngeen. Xam nga nii lay def rey nit ki, gis ngeen ah. Du gis ngeen fan la jëm, du gis ngeen kan la àndal, gis ngeen ah. Du gis ngeen. Bolokeel fo may leen ñu tuuti rek, baal leen ñu, baal leen ñu, nañ ñu baal tuuti rek.
Tey nopp daloo dina.
Gis ngeen.
Lii yaakaar naa ne c'est du jamais.
Nii la ñuy def rey nit ñi, gis ngeen.
Nii la ñuy def rey nit ñi.
Ah, gis ngeen.
Gis ngeen.
Léegi moom fan la jëm, fan la jëm, gis ngeen. Nii la ñuy def rey doomu aadama yi. Yéen a ngi gis lii, gis ngeen. Ba tey, ba tey siggiwul xool. Ba tey siggiwul xool fu mu jëm. Ah, ba tey siggiwul xool. Ah, jël leen ko, jël leen ko, jàpp leen ko ñu yóbbu ko. Déjà xam nañ moom intention pour mu rey xale bi. Intention mooy pour mu rey ko. Gis ngeen intention, filmer leen intention pour mu rey. Yaat ma, téye leen bu baax, téye leen.
Bëggul dem. Waaw.
Filmer, gis ngeen nu mu amee doole. Du gis ngeen.
Bëggul dem, bëggul dem.
Du gis ngeen, bëggul dem.
Kër gi lay bañ.
Du gis ngeen ah.
Kër gi lay bañ.
Lu ne fàng kenn du ko jeex. Waaw kay, waaw.
Kii ku ko.
Du gis ngeen. Aha, ok, mun nga bàyyi oto yi ñu dem, bàyyil oto yi ñu dem. Na yéeg ci kaw. Waaw waaw.
Ñëw nañ, ñëpp ñëw.
Muhammad ya Muhammad.
Waaw waaw, ya Muhammad. Ya habibe yonen, kenn du yonen be ko. Ana soppay yonen, sallu ya alal kamali. Ana bi bahil jamali. Man hawa kulla maali yonen xadru ma zala
Ya Muhammad, ya Muhammad.
Waaw waaw, ya
Muhammad,
ya habibe yonen, ya Rasulallah. Ana soppay Cerno waju wa badurun munawwar. Jalla man ansa sa wasawar. Ra'su wa miskun wa anbar yonen sa'ru wa dajila ya
Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad.
Waaw waaw, ya
Muhammad,
ya habibi
ya Rasul.
Ana soppay yonen wal jabinul barxu yalma xadu wa binu nuuri yasa xadu wali subhi matlax yonen aynuhu tas bil
xada. Muhammad ya Muhammad ya Muhammad.
Ana ñu bëgg Thierno Moule loxo ci kaw. Waaw waaw. Ya habibi yonen ya rasulallah. Ana soppay yonen wal mabasi.
Kon nag gars yi, yaakaar naa ne ñoo ko gisandoo. Lu ne faa nga kenn du ko jeex. Le roi de la médecine traditionnelle du monde, le sauveur des vies. Kon xam ngeen ne xale bii ngeen di gis, xam ngeen ne dafa possédé li nga xam ne moom mooy mauvais esprit. Gis ngeen bi Alaaji Thierno Moule Sow yeeg see daanu na, jinne bi diri boppam ba ci kaw tali bi, ndax mës nañ ko fay gis ci xale boo xam ne nii la doon def. Tey ñu ñëwaat gis ko. Kon nag mi ngi noonu, jaaraama jàmbaaru l'islam. Gis ngeen noonu ni ko garde rapproché daal di koy maîtriser bu baax a baax, ndax lan leer bi jóge ci sama sëriñ bi Alaaji Thierno Moule Sow, borom faajuru naajuru ajuma bentene, jàmbaar gi ci Alaaji Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, le sauveur des vies. Mi ngi noonu, le maréchal, le juge des djinns. Ñu ngi fi tey ci tribunal des djinns, nii leen koy defee ci saa su ne sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon, daal di làmboog njëriñ. Gis ngeen noonu patient yaa ngi noonu di dugg si, muy patient yi nga xam ne macha Allah fu nekk la ñuy jógee ci àdduna bi di ñëw, ndax lan? Xam-xam ak baatin bi nga xam ne Alaaji Thierno Moule Sow Yàlla moo ko def ci moom. Gis ngeen ko noonu, mu nekk mardi tey, macha Allah. Ku ne mardi kër Alaaji Thierno Moule Sow, ñii amee jinne te duñu daanu, macha Allah, dañuy ñëw ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy ñëw def consultation ak jinne yi nga xam ne dañuy génn. Yaakaar naa ne ñëpp fii ta seendoo. Gis ngeen noonu tey kër gi foo sànnoti mbatt mu takk, macha Allah, mu nekk entrée bu am solo, entrée boo xam ne macha Allah, yaakaar naa ne bii moom, bii mooy deuxième fois ñu koy gis. Macha Allah, jinne Alaaji Thierno Moule Sow ñëw mu génn, buggul gis Alaaji Thierno Moule Sow, génn jëm ci tali bi, bëgg lan? Xaru, bëgg a rey ki nga xam ne moom mooy xale bi. Kon nag yaakaar naa ne lii du guléet ci kër gi. Macha Allah, le roi des rois, jàmbaaru l'islam, kii li ko Yàlla may moom kase la ko may. Yàlla da koo may ba pare bloqué, Yàlla da koo jox loo xam ne gis ngeen ko noonu. Xale la waaye dafa am doole. Gis ngeen ko noonu muy jàmmaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Yatma Moule. Gis ngeen ko noonu mu di ko maîtriser. Kon xam ngeen ne jinne bi dafa am doole, dafa am kattan, macha Allah. Waaye nag fekk nañ fi ñi nga xam ne macha Allah ñooy nekk ak Alaaji Thierno Moule Sow ci saa su ne, mu nekk ñi nga xam ne macha Allah jinne yi dañuy ñëw di sot ci combat yi, di jàpp comme ñëpp. Ndax ni ñu koy waxee ci saa su ne, nit kase mënut a maîtriser jinne, waaye nag nit ñi nga xam ne macha Allah dañoo ànd ak ay sécurité jinne, macha Allah, ñun ñoo leen di maîtriser ci saa su ne. Kon nag mi ngi noonu, gis ngeen ko mu am doole ba mel ne góor. Kon nag yaakaar naa ne lii du ñu ne guleet ci kër gi, macha Allah, les frères rouges. Kon nag Youssou, ñu daal di ñëw rek jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, le king of the king. Kon nag yaakaar naa ne tey nag nekkati na loo xam ne amati nañu ndam, macha Allah. Gis ngeen sëriñ bi dafay wax téléphone noonu, waaye nag tey amati nañu ndam ci saa su nekk, ndax sëriñ bi tamit gis ngeen tey li mu jëflanteeg ak jinne bi. Jinne bi di jàkkaarloog moom, sëriñ bi jàkkaarloog jinne bi, jinne bi daw di bërëngu, di bërëngu, di bërëngu, di bërëngu ba génn kër gi. Kon nag yaakaar naa ne lii du ñu ne gan ci biir kër gi, macha Allah. Kon nag suñu sëriñ, suñu xalifa, ñu lay nuyuwaat, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay ci saa su nekk. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, ñu daal di koy nuyuwaat, di ko ziar, macha Allah. Tey mu nekk tey nag mu nekk entrée bu am solo, ñu nuyuwaat suñu sëriñ di ko ziar, ndax lii moom li ñu gis tey jommalati nañu sax laay wax, ndax bii c'est la deuxième fois nit di ñëw jinne tamit nga doyen comme ni xale bi def lii. Yaakaaroon naa ne amoon na fi xale bi di jaar di ñëw ànd ak possédé, ànd ak jinne bi ba ci biti, di bërëngu, di bërëngu ba génnee boppam. Kon nag sëriñ bi, lii moom yaakaar naa ne dugguleet ñu koy gis ci kër gi. Tey nag gis nañ nag lii mu nekk lu doy waar. C'est la deuxième fois ñu bëgg a xam loolu lan moo ko waral, lan moo tax jinne bi jàkkaarloog yow rek bërëngu génnee boppam. Ba tey mi ngi gëmma, ba tey gisu ko, yéeg ci ndox bi fi robinet bi tooyee lépp, bërëngu daal di génn ba ci tali bi di xarangu, di continuer di dem. Moo lay wan ne tey buñ ko arrêté wul woon sax du continuer tant que li mu bëggoon ci xale bi amu ko. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay nuyuwaat, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ñu bëggoon ñu indi ñu ci ay leeral.
Ngone, Waa, joxal sëriñ bi, mais dama ciy profiter benn question. Defe naa ne sëriñ bi bu demee ba am ay sécurité, jël sécurité di ko def ci kër gi muy surveiller, defe naa ne jinne yi, defe naa ne lii wane ne tey maanaam décision bu baax la. Ndax nag koo xam ne ni àndul ak sagoom la koy def, loo xamu ko, yëgu ko. Defe naa ne moo tax sëriñ bi vraiment nga jël dispositif de sécurité bu am solo bii teg ko ci kër gi, nga xam ne kuy dugg dañ lay contrôler, kuy génn tamit dañ lay contrôler. Sëriñ bi, kàddu gaa ngoog.
Waaw, macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan à travers TMS TV. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, doyen, di nuyu Soxna Ngoone, macha Allah, di nuyu Alseni, di nuyu Yatma, di nuyu Diop, di nuyu Konaté, di nuyu Serigne, di nuyu ñëpp ñu fi ne, macha Allah. Di am kontaante ak mbégte lool, di sant suñu Borom, di julli ci yonente bi, ndax lii dafa yombul. Macha Allah, xam ngeen ne lii c'est pas la première fois. Gis ngeen ba ma ñëwee kër gi lu mu seddoon, kër gi dafa tàng. Kon nga xam ne Yàlla moo mun a maye. Mbooloo mi lu ñu bari bari fii, kër gi tekk la def. Mais ba ma ñëwee moom gisuma sax jinne, dañu sentir ne ñëw naa rek ñu daanu. Te gis nga ba mu daanoo muy raam di génn kër gi te siggiwul xool. Te xam nga ne képp ku xoolul fi nga jëm da ngay faxastal wala nga mbëkk dara, mais siggiwul xool ndax du nit. Xale bu jigéen bi dafa possédé jinne, te defe naa c'est pas la première fois, amoon nañ cas bu mel nii. Kon nag nañu noppale ko, ñu xam ne Yàlla mooy maye. Yàlla may na ma li ma may, loolu jaam munu ci dara. Keroog xale bi noonu, jinne bi noonu la def la woon, xale bi dafa raam ak moom, jaan la effectivement, raam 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 ba génn dem. Bii aussi noonu, c'est la même chose. Kon nag macha Allah, sant suñu Borom, Yàlla mooy maye. Yàlla nag bu mayee nit ki, jaam munu ci dara. Loo ci jéem-jéem da ngay sonn, loo fexe fexe da ngay sonn. Yàlla may na nit ki nga noppaleku. Noppaleku mooy nga nangu. Soo nanguwee da ngay noppaleku, am jàmm, sa jàmm gën a yokk. Mais soo bañee sa jàmm day gën a metti, doo am jàmm, doo am salaam, ndax saa su ne Yàlla da koy yokku. Kon nag lii sant suñu Borom la rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Da nga naan cëpp ne salaamaaleykum ji, gaa yi jinne yi possédé yëngatu, du ñu am jàmm. Loolu mayum Yàlla la. Loolu nag defe naa ne ba àdduna sosoo ba tey, defe naa ne macha Allahu, c'est la première fois histoire du Sénégal ñu gis doomu sénégalais, macha Allah, doomu africain, Yàlla may ko baatin bu toll nii. Kon nag dañ koy sante suñu Borom bu baax a baax, gërëmee ko Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee naa leen lii day continuer ba ma faatu, même su ma faatoo day continuer. Samay doom dañuy ñëw def li may def, def man lu raw man li ma daan def. Su may sët dañuy ñëw def man lu raw li ma daan def, ndax maa ngi liggéey yoon boobu. Maa ngi liggéeyal su may doom ñu ñëw def lu seen baay deful, maa ngi liggéeyal samay sët ñu ñëw def lu seen maam deful. Maa ngi ci yoon boobu, maa ngi liggéey liggéey boobu noonu, macha Allahu. Bu samay doom ñëwee dinañ def lu seen baay deful, bu samay sët ñëwee dinañ def lu seen maam deful, ndax loolu mooy suma wareef. Man maay garab bi, man maay garab bi, macha Allah, man maay ndaal bi, man maay meññ. Kon nag macha Allahu, sant suñu Borom bu baax a baax. Gis ngeen ko, gis ngeen ko nii, lii dafa maanaam lu ne fàng kenn du ko jeex, mbele mbele coow la, macha Allahu. Tey maa ngi woon ci clinique bi tey rek, valeur de 2 millions 800 tey moom laa financé ci ay clinique bi. Démb bokkul, facture yëpp ñoo ngi koy dajale, macha Allahu. Maa ngi ci prép, gis nga ko, moo bàyyi ko, bàyyi ko ñu xool fu mu jëm. Gis ngeen ko. Kon nag Yàlla mooy maye, mbokk yi, Yàlla mooy maye. Nañu nangu, boo nanguwul da ngay sonn. Yàlla may na Thierno Moule ba pare, moom mu neex la Thierno la, mu nakari la Thierno la, nit munu ci dara. Boo ci jéemee dara da ngay dugg biir bàmmeel kese. Waaw kay. Kon nag macha Allah, xool leen lii rek, aha, xool leen lii rek, macha Allah. Kon nag macha Allah, waaw, gis ngeen lii mayum Yàlla la, Yàlla mooy maye. Sénégalais nag, africain dañoo soxor, dañoo ñiil biir, dañoo iñaan, dañuy yor ku baax duñu xam valeur am. Bu fi jógee ñu naan ndeysaan moo ne nii naa. Man nag soxlawuma loolu. Sama ngir man, sama dund bi, dund bi may sama dund man laa bëgg ñu may remercier, pas nit jóge fi ñu naan la ay ndeysaan ak nangam ak nangam. Man soxlawuma loolu. Sant suñu Borom bu baax. Barki Dembo Ndiaye laa génne 240, ëpp na sax loolu, léegi mu nekk 250 millions, parce que li ma ci bëgg a def foofu tamit, macha Allah, loolu sant Yàlla la, te loolu du dara ci man. Waaw, macha Allah, defe naa ne ku yor jinne ñàkkoo dara, macha Allah. Ñoo ngi sant suñu Borom bu baax.
Ku mu nakari nag moom da ngay tegle ay briques, tegle échelle, yéeg ci kaw wax ak Yàlla. Cerno, Yàlla may na ko lu mu koy may, jaam munu ci dara, du ñàngal, du mer, du énervé, mooy tax Yàlla dindi loolu. Moom da ngay sonn, sant Yàlla bu baax. Saa yu ma xëyee maa ngi sant, ndax lii yombul. Ñaata nit ñoo fi toog? Jinne yi du ñu areeral kenn, duñu daanul kenn. Kon nga xam ne kii Yàlla daf koo may. Kon nag soo nanguwee rek nangu dogal, boo nanguwul nag sa xol day metti rek, nga dem ba am naka la nu mu tuddati sax, cardiaque. Te cardiaque moom boo ko amee rek yaa ngi ci diggante dund ak dee. Kon nag Yàlla nañu Yàlla musal ci soxor. Feebar bi gën a bon ci àdduna bi mooy iñaan, soxor. Kooku boo ko amee, sëriñ, man de mënu ma ñaanal ku iñaan. Nit bu iñaanee sax bu mu ñëw fii, ndax mënu ma la ñaanal. Man ku soxor moom mënu ma ko ñaanal. Ku laa biir laa mun a ñaanal. Boo iñaanee jarul ngay ñëw sama kër, ndax mënu ma la ñaanal. Man ku laa biir, ku xol bu set, kooku bu ma la ñaanalee ñaan bi day nangu. Mais boo iñaanee mënuma ci yow dara. Kon nag yal na Yàlla def jàmm, sant suñu Borom, jul ci Yonent bi salaa salaam.
Yow ndab bu tilimee doo ci def ñam.
Non, man ndab bu set laay def ndam. Ndab ki nga xamante ne xol bi laabu na, xol bi set na, ma mun ko dooleel, mun ko jàppale, mu mun a dem. Mais ki nga xamante dafa iñaan, dafa soxor, kooku du ma ko jàppale, parce que boo ko jàppalee day baaxul. Bu amee doole, ku soxor bu amee doole baaxul. Kon nag yàlla na Yàlla def jàmm. La xalif général des jinne, Thierno Moule Sow, le roi médecine traditionnelle du monde, le king of the king. Macha Allah, dee leen ñu topp ci YouTube bi, saa su ne ñu leen di indil ngeen di gis lu ne fàng kenn du ko jeex. Kon nag defe naa ne fu mu nekk nii nit yi moom noppi nañ, ndax nag ñi ñaa ngi jóge Amérique, ñi ñaa ngi jóge France, Italie, Allemagne, partout dans le monde. Doomu aadama yaa ngi jóge fu ne di ñëw fii ci sama kër. Macha Allah, ma leen di dimbali. Bientôt léegi ñu dem ci clinique bi, incha Allah du yàgg. Waaw, macha Allah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm suñu Borom bu baax a baax.
Waaw, loolu mooy kàddu yi sëriñ bi yëkkati. Vraiment ñëwaat aussi ci clinique bi nga xam ne incha Allah rabi ñu ngi ci dernier acte yi pour ñu mun ko déménager. Muy wax aussi tamit di sant Yàlla, di ko gërëm bu baax ci wërsëg bi ko Yàlla jox.
Waaw.
Te mbooloo mi ñu xam rek ne moom mii sax, maanaam bi ko Yàlla jox sax xamul nu mu toll.
Waaw.
Te lii nit ñi gisul moo ëpp foofu li nit ñi teg seen.
Dëgg la, man xaw ma li ma Yàlla defal sax, xaw ma ko. Non, munul nekk sax. Bu ma la nee xam naa ko, damay wax lu ma neex. May bi ma Yàlla may, doomu aadama munul xam boppam. Waaw, doomu aadama, man li ma Yàlla defal, man munuma xam lan la ma suñu Borom defal. Waaw, calculer nit day toog fu sori woo sa tur, aajom faju. Nit day toog fu sori am problème, woo sa tur, Yàlla dimbali aajom. Kooku kon macha Allah, su ma nee xam naa suma bopp, damay wax rek man xaw ma suma bopp. Li ma Yàlla defal xaw ma ko, waaye doomu aadama yi ñoom xam nañ sama njëriñ, xam nañ man Thierno Moule Sow njëriñ kese la. Waaw kay.
Waaye kon nag am na solo comme ni ko sëriñ bi waxee. Yaakaar naa ne ay kàddoom moom chaque jour askan bi ñi nga xam ne dañoo baax, Yàlla def leen ay xol yu rafet, dañ koy dégg di ko béggee ci saa su ne. Waaye nag mooy li may wax rek, bu benn nit di gas fukki nit di suul moom, yaakaar naa ne da ngeen di sonn, da ngeen di tàyyi rek, ndax sëriñ bi Yàllaa ko baaxal, Yàllaa ko teg loxo. Côté bu ngeen ñëwee rek, buñ génnee feneen ngeen sonn, du ngeen amati lu ngeen di wax. Macha Allah, mi ngi noonu. Kër ngeen doon wax di ko tiitaroo, waaye nag macha Allah mi ngi noonu. Tabax na suñu kër ba mu baax, jënd na kër goo xam ne dañ ko defar ba pare pour clinique kese, yor ay terrain taxaw. Kon kooku ñàkk lu mu jëndee, waaye da doon xool ba gis lu ko doy.
Ay lamp yi garaaw, lamp yi nga xamante ne ñoo xew, macha Allah.
Ay salle de bain yu rafet, am cabine, am lépp, air plus.
Ay lamp yi nga xamante ne ay 60 000 lay jar, ay 100 000 lamp, benn lamp rek. Lamp, benn lamp rek tey. Tey ay lamp rek, lamp rek tey, benn lamp rek 100 000 francs, 60 000, 50 000 lamp yi. Macha Allah, xam ngeen Thierno Moule dafa bëgg lu baax. Dafa bëgg lu baax. Macha Allah.
Macha Allah, lu ñuy wax kon fu mu toll nii waxkat bi dama naan la sa
Waaw, tey benn baignoire, am na benn baignoire bi ma jënd rek 1 million 200 laa ko jënd baignoire. Baignoire bi nga xamante ne macha Allah day am jacuzzi. Baignoire 1 million 200.
Macha Allah.
Kay, macha Allah.
Jacuzzi yu baax.
Waaw. Bu ma contacté ak jinne ba yaram bi tas, ma taal baignoire bi dugg foofu, yaram bi mun a nooyi. Waaw.
Waaw, xam ne day defal ay massage.
Baignoire bi rek, ma ne la baignoire bi rek 1 million 200 lay jar. Baignoire bi, waaw kay.
Ay waaw, day def massage automatique. Kon mi ngi noonu.
Macha Allah.
Kon nag mi ngi
Bu ma contacté ak jinne ba yaram bi metti, du soxla ngay dem saalu massage. Xam nga kilif wóorul dem ay saalu massage fii ñu indil la fi ay kurtu kar. Da ngay créer sa saalu massage sa biir kër.
Macha Allah.
Waaw, sa biir bureau. Waaw kay, boo jàppante ak jinne rek, Après nga dugg foofu, macha Allah, massé. Waaw kay, parce que ndox moo lay massé. Salle massage yi loolu la ñu yor. Baignoire yooyu nga xamante ne dafa am jacuzzi. Waaw kay.
Kon nag mi ngi noonu nag, yaakaar naa ne.
Macha Allah, clinique bi daal, ni ma ko bëgg a kiiwee daal, dama ko bëgg a defar ba mu rafet, macha Allah, ba ku dugg foofu day xam ne macha Allah, médecin traditionnel, waaw, maanaam le xalif général nga fekk si, king of the king, le roi des jinne. Maanaam même booy jaay këriñ sax dafa war a feeñ ci yow, da ngaa war a ñuul kuk. Waaw kay, waaw, du noonu.
Bi moom dootul traditionnel.
Booy jaay këriñ, booy jaay këriñ, sa yére yi dafa war a ñuul kuk.
Dama wax ne c'est un médecin traditionnel dans un environnement moderne.
Moderne mooy li ma.
Suma benn taalibe, papam moo gën a mag ci àdduna bi ci médecin yi. Papam moo ngi tudd Visili Traoré. Témoignage bi defe naa yónnee naa ko gars yi, dinañ ko monter. Papam moo gën a mag ci médecin yi ci àdduna bi, mais mu ne ma man li ma ko defal baayam defalu ko. Waaw, li ma ko defaral baayam defalu ko. Nii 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 nii, am na benn doomam bi nga xamante ne du benn sax, ñaari doomam. Kenn ki maa ko ñaanal ba mu réussir, am licence am, def doctorat ba macha Allah mu nekk médecin bu mag ci sama barke man. Macha Allah, gars yi jox ko doctorat bi. Ci Covid 19 bi liggéey na ci lu rafet li nga xamante ne ba si waa Europe yi, tubaab yi dañ ko génne ci journal ne ko macha Allah, liggéey bi nga def dafa am solo. Loolu kan moo tax? Man maa tax, ndax bu ma ko dimbali woon, jinne yi dañ ko doon tere jàng, jinne yi dañ ko doon tere pour mu avancer. Maa ko dimbali, ñaanal ko ba léegi ba mu atme ba nga xamante ne macha Allah am na licence am. Ma dimbali ko ba mu faj ba ñu jox ko raaya, génnee ko ci journal France ci barki Thierno Moule Sow. Kon xam nga ne kon koy maanaam man maay faj docteur yi, maanaam docteuru docteur yi. Waaw, macha Allah. Kon nag sant suñu borom rek, Yàlla mooy maye. Dañuy sant suñu borom. Yàlla li ma defal dafa rëy. Moom boo iñaanee nag moom sonn nga, ndax saa su ne sa xol day dagg. Loolu pour mu leer, ndax Thierno Moule moom boo ko bañee moom sa xol day dagg, ndax tout le temps day def lii ngurdu ngarda sa xol te doo ci mën lenn, te doo ko munal tame dara, ndax saa su ne da ngay gis muy avancé, muy réussir. Après nooy def, da nga naa da ngay mujj rek jaaxle. Kon nag nañu nangu ñu bàyyi iñaan ak soxor. Macha Allah, man dew ma benn télé, maa ngi toog fii sama ruqu, waaye aduna bi yëpp ñoo ngi may fekk fii. Dew ma benn télé, maa ngi fii di faj nit ñi, ñuy gis doomu aadama yi di ñëw. Loolu sant suñu borom la. Ku Yàlla may nag da ngay nangu, boo nanguwul yaa xam, kooku sa maafe la. Macha Allah, waaw.
Boo nanguwul rek yar bi dalay dal, comme ni Ci saa su ne jàmbaar jaa ngi noonu, gis ngeen les phrases ni ñu koy defee ci saa su ne.
Waaw kay.
Moom nag bu nit ñi di wax, moom mëneel wax, jëf la mën. Tubaarikàlla, macha Allah, ay kër yoo xam ne ay millions yu bari, macha Allah, nga daal di toog, macha Allah, di béggee ci saa su ne. Gis ngeen tey lu mu mujjee laal jacuzzi. Sëriñ bi day 1 million 200.
Buy jar 1 million 200. Ok.
Loolu lay jar, sëriñ bi day jar ba 1 million 500 sax. Xam naa dañ la ko wàññi.
Waaw.
Mais day jar ba loolu, waaye nag macha Allah, yow ñëpp la xam.
Boobu ci clinique bi lay dem.
Ci clinique bi lay dem. Day jàpp jinne ba mu neex ko mu Ba sonn, dugg ci jacuzzi.
Dugg ci jacuzzi bi. Nuuru nuuru ci zarko bi.
Nuuru ci jacuzzi bi.
Defar yaram bi, génnaat.
Defar yaram bi ba mu neex.
Am force, am doole.
Changé waat.
Macha Allah, jinne bu ma jàkkaarloo ma wàccee la, waaw.
Du sol ay jub yu fay, du sol ay jasneer yu.
Sant Yàlla. Gis nga soxor.
Baaxul.
Gis nga boo soxoree, barke alxuraan, doo avancé. Maanaam xol ngay waxee, da ngay ñëg. Thierno Moule foo gis day firi, day ree, amul benn problème, parce que aw ma stress, namuma dara, namuma euro, namuma dollar, namuma pound, namuma CFA.
Macha Allah.
Namuma euro, du euro, du dollar, du CFA, du pound, même dalasi namuma ko.
Wallaay, léppay ñëw.
Waaw, kon nag xam nga sant suñu borom rek.
Ma ne ko léppay ñëw, kon nag.
Sant Yàlla. Ku mu naqari nag da ngay wax ak Yàlla.
Wala nga matt sa bakkan wala nga.
Macha Allah.
Macha Allah.
Wala nga ñëw ma compal la sax, amul benn problème.
Nangu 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 na jël na.
Boo ñëwee sax ma jëndal la oto, y a pas de problème.
Macha Allah, ndax bi ñu amoon sax, est-ce que duggul ci tabax bi? Loolu sax day mën a nekk ndax.
Kon nag macha Allah, la xalif général des jinne, le king of the king. Xam nga ne barke pire boo borom barke boo ko gisee da nga koy xam. Xaram yi sax soo gisee ci mbedd bi da ngay xam ne kii ku am barke la.
Borom barke la.
Borom barke.
Xar yu lekk mburoog.
Defe naa ne ñi ma jege sax boo leen gisee rek ngay xam ne borom barke moo nekk fii.
Macha Allah.
Waaw.
Ñoo ngi nii jongoma ba yàqu daal di belli, macha Allah.
Waaw, kon nag
Ala Thierno, man maay sa géwal te daw ma ci yotaa.
Macha Allah.
Géwal dañuy toog di wax naan ay dañuy ànd ak ay géwal. Macha Allah, yow kañ nga bàyyi àndee ay géwal? Xanaa ba nga fayee.
Ma ne nit ku baax, nit ku baax dafa war a ànd ak géwél.
Ma ne géwél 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 doo nit ku baax ku ne dafa war a am géwélam mu koy waxal. Doomu aadama, nit ku baax da nga war a am géwél. Waaw, may na waaw, boo demee nag, waaw, boo amatul nag looy joxe sa géwél, da ngay làqatu. Thierno Moule Sow du làqatu géwél, du daw géwél.
Te da nga daan fay. Te yow léegi amatoo loo fay.
Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Bu dara nekkul duñ fa taxaw.
Macha Allah, jaajëf. Gis nga mbooloo maa ngi fees dell ci biti di xaar. Lii barke la, lu ñuy wax barke su fadi danande leeli. Waaw kay, sant suñu borom rek. Kon nag moo ngi noonu, nañu sant Yàlla, xam ne Yàlla Thierno Moule Sow yaa ma neex, suñu borom la. Da ngay nangu, boo nanguwul tout le temps da nga koy gis muy def loo dul def. Kon nañu nangu soxor ak iñaan, kooku ku ko def doo avancé. Nañu bàyyi soxor, nañu bëggante. Tey boo iñaanee Thierno Moule Sow, bindoo ko, sàkkoo ko, joxoo ko, mais da ngay sona sa bopp. Mais boo nangu woon sax ñëw ci wetu barke bi, profito ci am que moo gën ngay iñaane. Nañu bàyyi soxor ak iñaan. Doomu aadama munul kale kenn, doomu aadama munul tardeel kenn. Yàlla lu muy bind, bind na ko ci nit yi. Kon nañu xam loolu. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm, macha Allah. La xalif général des jinne, le king of the king.
Kon nag dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati, vraiment kàddu yi mbégte, kàddu ñaan, kàddu sant suñu borom ci li mu ko defal. Muy spectaculaire boo xam ne nii ah kenn c'est la première fois ñu gis ko. Gis nga ni mu raamee sëgg, orienté boppam ba ca mbedd ma, dem ba ca tali ba. Ñu gis tamit sëriñ bi tey mu def tamit geste boo xam ne nii maanaam geste civisme la, parce que gis nga circulation bi mu baari def ne ah ngeen baal ma rek, dafa am lu ñu wane rek, mais incha Allahu rabi. Donc loolu defe naa tamit mu bokk ci civisme quand même, parce que loolu yëpp dafay wane rek quand même ne li muy liggéey quand même nekkul ci biir néeg. Moom dafa nekk dans une maison de verre. Boo nekkee ci biir ak boo nekkee ci biti yëpp, li muy liggéey vraiment fës na ba nga xam ne ni àddina bi yëpp gis nañ ko. Donc tey defe naa noonu la leen sëriñ bi teeroo. Vraiment da nga immeuble bi tamit ñëwaat na ci en résumé ak investissement yi ñu ci def, parce que nag immeuble boobu day wax dëgg Yàlla day nañ ko gisee moom taaru na, waaye xam nga li ñu naan abondance de bien ne nuit pas, maanaam lu baax lu baax du doy. Moo tax muy gën a defaraat immeuble bi. Waaye wax dëgg Yàlla, pour un médecin traditionnel bu yor immeuble bu mel noonu ak li ci nekk ci commodité ak ci confort yëpp, loolu defe naa ne vraiment mënul passer inaperçu. Te moom vraiment comme que moom dafa bëgg lu luxe, dafa bëgg lu baax, moo xam ci oto, moo xam ci këram, moo xam ci lekk, moo xam ci environnement, moo xam ci léppam, ba lu baax loolu sax dafay law ba ci moom di téq képp ku ànd ak moom. Vraiment defe naa ne loolu tamit moom lañ mun a seede ci moom, moom lañ gën a gis ci moom. Donc mbooloo mi, loolu lañ leen indiloon vraiment tey ci entrée bi tey, le mardi 1er février 2022, fii en direct sur la clinique de El Hadji Thierno Moulay Sow, docteur Thierno Moulay Sow. On vous donne rendez-vous tout à l'heure pour d'autres reportages sur la TMS TV.